Ca Amadou Ba nekkoon fi premier ministre ci jamono yi Macky Sall. Démb nag moom la ñu invité fii ci Walfadjri ci ab waxtaan. Dikkaat na nag ci plan de redressement bi nga xam te ne ni Ousmane Sonko keroog doon nañu ko xamal. Moom nag am na ay kàddu yum ci yëkkati ba wax nag lu jëm ci wàllum impôt. Ñoom ñëpp nag xam nañu impôt la cay ne. Wax na daal ngir ñu mën a yokk affaire yi dana tax mbir yi gën a baax. Ñu ànd ak El Hadji Modou Diouf teewlu.
Une proposition que j'avais faite qui m'a valu, enfin, andil na ma jafe-jafe ci élection présidentielle bi. J'avais dit boobu ki fi nekk tey premier ministre, président, ils étaient en prison. Moi j'avais dit ci seeni confrères, bu ma nekkee, buñ ma falee, ils vont être jugés dans les 100 jours. Ñoo def defuñu, man xaw ma. Mais ce qu'on m'a reproché après, c'est de dire non, il veut, dafa bëgg a jubóog ñoom, wax ak ñoom. Mais j'ai estimé que dëkk bi mënul wéy ci xaajaloo, c'est pas possible. Tey jii li ñuy def ni, buñ ko continuer, le PASTEF ne mettra pas en œuvre son programme, en tout cas de manière optimale. C'est pas possible, parce que mënoo am réew moo xam ne ni démocratie di doxee ak ni réew mi bindoo, nga am benn xaaj ak tuuti bu d'accord, la des d'accord ñu, nga bañ a convaincre ñi des. Non, il faut que ñu waxtaan. Maintenant ku nekk la nga war a doxal nga doxal ko, mais aussi kenn bañ a gêner sa morom ci li muy def. Fi mu nekk nii, xam nga, le gouvernement a fait un plan 2050. Non, il faut un plan joni joni. 2050, c'est encore loin. Mais description bi premier ministre bi def ci situation économique et financière bi nga xam ne wax na ko, bu nekkee ni mu ko waxee exactement noonu la amee, l'urgence, c'est ça.
Un pays en ruine, moom nee na un pays en ruine lañu nekk.
Mais dans ce cas, un pays en ruine mënoo ko redresser ci benn weer ak 2 weer wala 3 weer wala benn at wala 2 at.
Ñoom 2 ans la ñu wax ci Sénégal 2050.
C'est pas possible. Fii laa ko waxee. Quand on dit que am nañu déficit u 10 % ou un peu plus de 10 %, cela veut dire quoi concrètement? Moom mooy le pays vit au-dessus de ses capacités. Déficit bi, xam nga ñaata lay nekk? À peu près 2500 milliards. Boo ko bëggee wàññi ba mu raisonnable, supposons 1000 milliards, 1000 milliards, nga bëgg a wàññi 1500 milliards. Lan nga mën a def? Mooy dagg ay dépenses. Lan nga mën a def? Mooy yokk ay recettes, wala nga boole ñaar yëpp. Gis nga, nga wàññi ay dépenses, yokk ay recettes, ba wàññi 1500 ci 2 at, 3 at, def ko te sa réew musiba dugg ci. Kon ñu xam ne nag Sénégal réew bu très exceptionnel en tout.
Jërëjëf El Hadji Modou Diouf. Assane, mu mel ni daal moom Amadou Ba indi na xalaatam ci nu ñu mën a def rek ba redresser dëkk bi. Nee na nag il faut yenn dépenses yi ñu wàññi ko, jéem a yokk, maanaam ñi fay impôt ñu jéem a yokk li ni mel, même su fekkee ni sax keroog premier ministre bi wax na ko ba wax taxes yi jëm si téléphone yeeg yeneen ak yeneen ak yi ni mel.
Waaw, am na solo. Amadou Ba, yaakaar naa ne daal su ma ko déggee, fekkee dégg naa li mu wax, mooy gouvernement bi bu fekkee ni bëgg nañoo am ndam ci mandat yi ñu leen dénk, nañ teg askan wi fitna, yóbbu leen ci ay jafe-jafe. Wax ko nag avec plaisir ak it intelligent boo xamante ni bu am solo la ak dal. Waaye gis nga gars yi, bu ñu duggee ci loolu rek, mooy jëñ leen di xaaj rek askan wi.
Fay taxe.
Waaw.
Ah Assane nag, réew yi développé yëpp ay taxe kon.
Waaw.
Doxal de.
Gis nga Sénégal gii, buñ ko tegee ci yoon, dundin wi sax mën naa gën a wàññeeku te Sénégal dana jàll. Ñi war a fay di fay rek. Dangay gis ay sociétés yu fi nekk yoo xamante ni wax nañ ko jamonoy Macky Sall, ko xam ne ay milliards la war a fay, du fay dem. Ñu war a fay milliards, wax ma la ñuy fay ay 100 000, ay milliards lañu war a fay, duñ fay lemp. Patente ngay gis ñu ne gaa yaa ngi ñëw, ñu am ñu tëj seen place dem seen yoon. Ñun lu tax ngeen def li? Ñu ne bu ñu leen ko joxee seen poche lañ koy def, wala boo tëjul sa place it, bu ñëwee dañ naan la bu fekkee dañ lay daggal nga dem nangam la, waaye bu fekkee nangam nangam. Léegi nag bu fekkee ñoom jël nañ ay matukaay ci réew mi, matukaay yu dëgër këng, ñu ne képp koo xamante ni yor nga place, bu Assane Mesere ñëw rek nga fay ko. Képp koo xam ne yor nga kër, bu Assane Mesere ñëw rek nga fay ko. Dem leen bërëb sàngam ngeen déposé fa, 14 régions yépp mu am fa. Ñooñaat ku ñëw ñu jox la ab ticket bu wóor bu leer naññ boo xam ne bii bu état la, wala ñu ubbi ab plateforme boo xam ne fa la ñu dugal xaalis bi, di yor seen ay reçu yu leer nañ. Après bu ñu demee ba nga xamante ni weer wi ñu joxe dañ ne weer wi la ñuy fay, weer wa matee ñu wàcc ci terrain bi, képp ku ñu fekk fayoo, amoo reçu boobu, koo mën a doon, amul neexal, amul dara, ñu réglé la. Société yépp, groupe de presse yeeg marché yeeg ñëpp, ñu ne ñëpp nañuy fay, kenn ku nekk lii ngay fay, ñu yombal ko.
Buñ ko defee dund bi jërul ñu koy laal, mais Amadou dane il faut que ñu yokk lépp. Bu ñu yokkee yokk yokk ba buñ ko yokkee te demul fa mu war a dem, réew mi day gën a metti rek. Mais nit ñi def nii, wàññi nañ ceeb bi, wàññi nañ diw gi, wàññi nañ, wàññi nañ, wàññi nañ. Sénégal yi ñi ngi àndandoog nii, d'accord nañ ci, ñi ngi koy doxal. Léegi li des kay, ñi war a fay nañ fay. Borom milliards yooyu nga xam ne rënk nañ seen milliards yi, buñ ko rënkee kañ la jëm? Benn nit am lu mat 100 milliards rënk ko, su fi jógee gone yee jël si nekkaat si màggataat rënkaat. Léegi kay da ngay jël milliards yooyu nga xool noo ko defee si réew mi, wala nga tijji ab société. Réew mi kan moo fi nekkoon ñu ne ab
Mais Assane, yaa ko wax léegi, am na ñu fi nekk war a fay ay milliards te fayuñu ko. Du ñi ñoom ñoo tax fayuñu ko, ñu fi nekkoon ñoo leen ko bàyyiloo.
Ah, léegi ñii lan laa wax ne, lan laa wax man, lan laa Déggoo ma de.
Yow yaa fi ne léegi. Déglu naa la de, yaa ne am na ñu fi nekk war a fay ay milliards te fayuñu ko.
Déggoo ma, waaw, loolu laa dama ne la jamonoy Macky Sall.
Waaw.
Am na ñoo xamante ay société lañuy wax, ay milliards lañ yoreel état te fayuñu. Mais ñii bu ñëwee fexe ñëpp fay. Amut nii laa mel, amut kii laa toll, koo mën a doon. Jàkka ji sax bu fekkee daa war a di fay lemp na fay jàkk. Keesu jàkka gi ñu xool ko. Jumaa yi bu fekkee dañoo war a fay ñu fay. Courant ñëpp di ko fay. Wallaahi léegi réew mi jóge fii. Maa la ko wax. Jërut ñu yokk benn dund, bu kenn laal dund bi, bu kenn laal dara, buñ ko mënee wàññi sax nañ ko wàññi, te ñuy war a fay di fay. Kër yéeg yëpp di fay.
Sonko kay loolu la wax barki démb.
Waaw, loolu la Amadou laa ni loolu la war a fekk si, mais dani Amadou dani nañ yokk affaire yi, yokk ceeb bi. Saako ceeb bi doon jar 23 000 jamonoy Amadou, mi ngi jar 23 000. Kii nga xam ne mooy Serigne Gueye Diop, bi mu ñëwee bi daan jar 23 000 mu def ko 19 000. Amadou Ba nee na ko def ko 30 000 ndax réew mi avancé. Saako suukar bi daan jar 32 000, Serigne Gueye Diop mu wàññi ko ba 29 000, nee na ko def ko.
Yaa ngi soppi ay waxu kii.
Ah, yokkal, yokk la wax de, nañ ko yokk. Waaw, nee na nañ yokk affaire yi bu ñu bëggee réew mi dem. Te yokk nag man maa xool lu ma neex ma yokk.
Des fois ma de.
Nga ni na nañ dem si yoon.
Amadou moom du la yóbbu ci yoon. Jàmm ak njariñ la woote.
Nga ni?
Jàmm ak njariñ la woote, moo tax nga koy song di nappaaje.
Kon nañ dem si jàmm ak njariñ, nañ am jàmm. Waaye daal bu mu yokk lu dund bi, nañu dimbali rek, na wàññi dund bi, na si jàpp lu mu si mën a jàppee na ko def. Am na, nee nañ am nay milliards, na tijji ab société bu mag wala ab usine bu mag, Sénégal yi dem liggéey fa, mu leen di fay salaire yu baax, incha Allah. Joxe hélas.
Jërëjëf Mesere, toj nga fi. Alaaji, ñu bàyyi la rek nga jàngat kàddu Amadou Ba yi.
Waaw, Amadou Ba de, lii mu wax, lii rek la mën a wax, parce que lii rek la xam. Maanaam li mu xam rek la mën a wax. Maanaam pour te dire que ni Pastef bi mu dooree ba nëga ni, lépp lu mu mës a taxawal wala lépp lu mu mës a xalaat, boo demoon laaj ci Amadou, lam la cay wax ak la ca Pastef di def day wuute. Parce que même bi Pastef di taxaw, gëmuñu woon ni dina yegg si fii. Boo laajoon Amadou, boo ko waxee ne ko lii ñuy taxaw fii, waa impôt yi di ko taxawal, ñii di taxawal seen parti, ndax lii dana dem, dalay wax ne la fenn la du dem. Et pourtant yegg si na. Même ba ci élection yi bi Pastef di wax ne dina am candidat, Amadou musta gëm ni Pastef mii dina am candidat. Pourtant am na candidat. Amadou bi Pastef gëmee ni day gagné premier tour, Amadou gëmoon na ni premier tour Pastef mënu koo gagné. Pastef gagné na premier tour. Kon même Pastef boobu bu defee plan de redressement, bu ñu demee ci Amadou it, li mu mën a wax rek mooy lii mënta dox. Parce que dafa am ku ci nekk dafa am ñu mu jàppee sénégalais. Sénégalais nag noo ko jàppee noonu la lay jàppee. Ñaari mooy li ne Amadou, sénégalais bi mu xam mooy sénégalais bi nga xam ne moom parewut pour def dara ci Sénégal. Boobu sénégalais la xam, sénégalais boo xam ne da ngay ñëw di ko defal, mu lay soog a defal. Sénégalais boobu la Amadou xam, te ci lay sukkandiku buy def ay analyse am. Ci sénégalais boobu lay sukkandiku. Parce que sénégalais bi mu xam mooy sénégalais bi paree jël alalam di ko def ci réew mi, ba bu ko woowee fële ne ko entrée payant mu ñëw fay ko. Pastef sénégalais boobu la xam. Maanaam moo tax ñoom ñaar aperçu bi ñuy am ci sénégalais du doon benn.
Du doon benn.
Parce que Amadou li mu xam mooy moom balaa muy dem ci élection faaw mu am lu mu yor. Pastef nag li mu xam mooy balaa muy dem ci ay élection, yéen faaw ngeen am nu ngeen def ak moom pour mu mën a dem ci ay élection. Différence boobu nga xamante ni bi moo am nag, te lépp ay sénégalais lañ yu nekk ci biir dëkk bi, mais ku ci nekk ak ki nga xam.
Amadou jàpp na ni buy def fële meeting dafa war a wut ay t-shirt, wut ay kii, jox ñii ay car paas ñu dem. Kii nag moom jàpp na ni buy def fee meeting, ñee ñoo war a wutal seen bopp paas, ñoo war a wutal seen bopp kii, ñoo war a wutal seen bopp kii.
Te boo ñëwee da ngay fay ticket entrée.
Lépp ñoom ñoo ko war a defal seen bopp. Léegi ñaar ñooñu ñëpp, ñaar ñooñu nag, aperçu bi ñuy am ci Sénégalais bi ba bu ñuy def seen programme, kii bu Amadou Ba buy def programme am da koy tënk ci Sénégalais bi mu xam, daal di xam ni fii moom munu cee génne dërëm. Kii nag moom buy def programme da koy tënk ne Sénégalais bii moom moo war a financer lii, nim ñu financer bañ yegg au pouvoir. Bu ñu ñëwee it noonu la ñu war a financer jafe-jafe yi fi nekk, ñun ak ñoom ñoo ciy ànd, ñu def ci seen participation pour jafe-jafe yi jóge fi. Maanaam moo tax ñii bu ñu tëggee programme ba ku mel ni Amadou ak ñoom di ko xalaat, di ko kii ak yenn chroniqueurs yi nga xamante bi noonu lañ mel, du ñu mës a gis ñii li ñu xalaat, dañ naan lii mënta ne, impossible la. Et pourtant à chaque fois da ngay gis ni mission bu possible la. Moo tax li sénégalais mën, Amadou xamu ko. Moo tax mu jàpp ni mu ne def ne bu fekkente ne bi lii nekk na, ñu xam ni Sénégal de réew mu exceptionnel la. C'est vrai, réew mu exceptionnel la, parce que mooy réew mi nga xamante ni bii dañoo bloqué nit ne du dem, waaye nit kooku joxoñ ne diw ñu topp ko. Ban réew nga gis loolu? Musul am ci àddina.
Déedéet.
Fii la am, réew muñ naan Sénégal la loolu am. Comprendre nga? Tey jii ngay dégg avant que premier ministre di dem di wax plan de redressement, ay sénégalais daa dee taxaw, ñoom fas yéene ne dañuy dajale alal ngir fexe jafe-jafe yi réew mi nekk, ñoom ñuy jël seen alal di ko jox. Nga gis nit ñi di wax naan man dinaa bokk naa pour lii, ñu wax ne dañu soxla plus de 3 millions sénégalais yoo xamante bi ñii dañ leen di wax ne leen joxe leen 5000, ñii ñu leen 25 000, ñii ñu ne leen joxe leen 50 000. Nii ngeen koy defee par weer, nga xamante ne bi ne ci calcul ñu ne dana mat luy tolloog 80 milliards yoo xamante ne bi dinañ ko mën di jox nguur gi. Comprendre nga? Pour jàppale ko pour mu redresser dëkk bi. Bu ñu demee ba ay sénégalais di xalaatee noonu, kon Amadou war na jëmaat amaat beneen gis-gis ak beneen xalaat ci nan lay politiquer léegi ci réew mi. Fee mu nekk nekkatuñ fa de, sénégalais yi fii lañ ne.
Pourtant laa am na sénégalais yi nekk foofu de.
Non, ñooñu minorité lañ.
Parce que am na ñu toog fii barki démb ne état jàppalewul jaaykat bi Du ko mën a fayal.
Waaw, xam nga ñooñu Waaw, xam nga c'est l'exception qui confirme la règle. Ñooñu minorité lañ, ñooy exception bi.
Pourtant ci plateau télé yi lañuy toog di ko wax.
Waaw, mais mooy minorité bi rek. Ñooñu xam naa leen, xamante nañ bu baax, xam naa leen bu baax. Ñooñu ñooy minorité bi, comprendre nga? Mais li tax atte loolu di yomb mooy 54% yoo xamante ni bii tey ci lële lañ ne, te ñooñ ñooy majorité ci réew mi. Du dëgg? Kon donc ñële dootoo leen calculer, ñii ngay calculer. Loolu mooy li nga xamante ni bii mooy yëf yi. Kon lii nga xamante ni bii moom la état def, dafa def lu am solo, ma jigéen, parce que état daf ne danaa fexe de ba néew di doole yi ci seen jëmmi bopp ma fexe ñu bañ a yëg yëf yi. Assane, réew dundeewut lu dul ay taxe.
Kase.
Ci la réew di dund. Gouvernement bi waxut ne day yokk impôt, daf ne day yaatal. Mooy li nga lim noonu yëpp pour ñooñu mën di fay, ñu woyofal leen ko, ñu mën di participer.
Attention.
Comprendre nga? Ñu wax la ne la loolu nangam dana ko doon, maanaam mu nekk ay calcul yoo xamante ni bi yu kii la. Ñu ne léegi nañ taxé, ñu ne léegi fan la ñuy taxé? Boo seetee état ci kaw taxé sax mi ngi lay waxaale ne la bàyyil tux, damay yokk cigarette si.
Waaw.
Bàyyil tux, bàyyil carte, damay yokk carte gi.
Sàngara seeg yëpp kay.
Dama koy kii Maanaam mi ngi lay wax ne la yow sénégalais bi nga xamante ne bi tey yaa ngi naan lu tax ñuy yokk tux mi, état nee na la bàyyil tux
Waaw.
boo bëggee sa wér gu yaram, parce que boo ko bàyyee rek léegi bokkutoo ci ñi nga xamante ni ki mi, parce que pour yow, pour bàyyiloo ñenn ñee tux, yokkal yëf yi. Bu safee ci ñoom, am na ñoo xam ne ah ci temps yi dafa seede, mën nañ cee génn, yokk yokkal kii bi nu mu tëddati Carte gi.
Sàngara si.
Yokkal. Léegi nag ñooñu bu fekkente ni ñoom carte gee leen gën a bu munu gi waaye mais ñuy ñuy participer ci réew mi, bu ko defee la ñuy participer ci réew mi, ñu mën cee ay hôpital yoo xam dina gën a baax ba bu ñu feebaree ñu mën leen a faj, ñu demaat tuxiwaat.
Ba ci téléphone yu cher yi.
Yaa ngi dégg Assane, lii mooy
Na kay bàyyi koo gën.
Yaa ngi dégg, état bàyyil na la fa ceeb, bàyyil na la fa diw, bàyyil na la fa suukar, bàyyil na la fa ndox mi, bàyyil na la fa courant bi, laalu loolu yépp. Li nga xamante ni bii lu essentiel la, lu munta ñàkk ci dundu nit ki, état bàyyil na la ko fa.
Lu mën a ñàkk ci yow la. Waaw, li mën a ñàkk Li nga xam ne bakkan
Ne la lii du ma ko laal. Yow li nga xam ne sa bakkan nga topp, état la ginnaaw da ngaa topp sa bakkan, lii nga toppee sa bakkan, toppaale ci bakkanu réew. Lii mooy li nga xamante ni bii mooy yëf yi, comprendre nga? Donc nag Amadou munuma gis mu gis li ñii di gis parce que bokkuñu seen gis-gis ci sénégalais yi nga xamante ni bi moom la ñuy gouverner ak nan la ñu war a doxalee ak sénégalais yi.
Bien sûr.
Loolu la quoi.
Xam na réew de.
Ah.
Ma ne xam na réew de xanaa.
Kan, Amadou?
Ma ne xam na réew de.
Waaw, loolu de kenn du ko weddi, yàgg na fi. Dégg naa ca jamono yi Abdou Diouf ba tey mi ngi